Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, Institut Al Azhar bu campement Ngexoox moo leen di yëgal seen journée culturelle bu ñuy amal foofe ca campement Ngexoox. Di ko yëgal nag mboolem koy wax ashhadu an laa ilaha illa Allahu wa ashhadu anna Muhammadan rasulullahi. Ñu koy amale foofee ca campement Ngexoox. Jàpp nañu ko nag samedi dëpp ak le 6 juillet 2024 foofee ca campement Ngexoox. Ñoo ngi koy yëgal mboolem ko dëkk campement ak li ko wër, diwaanu Buur, markaz ba bàyyi woon kenn, ak képp koo xam ne rek yaa ngi safoo école bi le, ñoo ngi la yëgal bi la journée culturelle. Ay ndaw di ko taxawal, ndaw yu am objectif, am xam-xam lool ca la ñuy def. Ndaw yi leen nekk ay jàmbaar lool, ñu na ma amal seen journée culturelle le 6 juillet 2024 foofu ca campement Ngexoox. Ndeysaan, animation ba rek moo nar a neex, nii rek la dara tëdd. Programme nag incha Allah rabbal alamin 3 heures lay tàmbali jëmale côté guddu ga incha Allah. Kon na ko ñëpp daal di wàcc foofee ca campement Ngexoox. Ay xale yu jàmbaare, xale yoo xam ne ay résultats yu baax la ñuy génne, école boo xam ne.
إن الذين يحادون الله ورسوله كبتوا. فقال إن هذا إلا سحر يؤثر، إن هذا إلا قول البشر، سأصليه سقر، وما أدراك ما سقر، لا تبقي ولا تذر.
هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق. هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا.
إنا إذا لفي ضلال وسعر. أألقي الذكر عليه من بيننا بل هو كذاب أشر. سيعلمون غدا من الكذاب الأشر.
فتتقون إن كفرتم يوما يجعل الولدان شيبا. السماء منفطر به كان وعده مفعولا.
Maam Cheikh Diaw mi nga xam ni daa toog ba digg bëccëgu weeru koor, xam naa xelam yedd ko rek mu tuub digg ci lislaam. Nee na nag jour boobu noonu day jàpp mel ni ku woor, waaye nag bu fekkee même dafa toog bañ ni suba la korite sax mu daal di toog tuub dugg ci lislaam, kon benn bés boobu lay fay, waaye bis yu ko jàll nekkul ni daf koy fay.
Leen waa Sadis bu baax a baax a baax a baax a baax. Kan moo gagné? Kan ngeen yaakaar ni moo gagné? Kan moo yaakaar ni moo gagné? Kan? Waa Rabia. Waa Rabia jël ndam li. Waa Sadis nag. Ayo, alxudak.